Ginnaaw ba mu amee ndam ci kanamu ki nga xamante ni mooy Bombardier, moom Eumeu Sène jamono ji mu ngi préparé combat am bu dox ci digganteem moom ak Balla Gaye numéro 2. Waaye nag mu nar a doon combat boo xamante ne mu doon seen ñetteelu confrontation diggante ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 ak Eumeu Sène. Waaye nag combat boobu combat bu explosif rek lay nekk bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñooy fans Balla Gaye wala sax fans ki nga xamante ni ñooy Eumeu Sène. Waaye nag combat boobu nga xamante ni kii di Balla Gaye numéro 2 dafa ndermeelu ñaari yoon ci kanamu ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène borom Tay Shinger. Waaye nag ki nga xamante ni mooy troisième combat boobee rek, fans Eumeu Sène ñoom nee nañ ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 dafay ñàkkaat ci kanamu ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène. Waaye nag Eumeu Sène di gën a jox ñi nga xamante ni mooy confiance ñooñu di ay supporters am. Nee na nag ñàkk combat bi, ñàkk bakkanam rek moo ko gënal. Kon nag combat boobee dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Eumeu Sène nar na doon combat bu métti loolu. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2, ginnaaw nag la bu wone digganteem moom ak Bombardier, ñëpp nag nee nañ kii di Balla Gaye numéro 2 dafa mel ni kat nekkatul Balla Gaye ba ñu xamoon. Loolee sax moo tax ñenn ñi nag amatuñ confiance, ndax gis nañ Eumeu Sène fàqet bu mu fàqet ki nga xamante ni mooy Bombardier ci combat boobee doxoon ko le 27 mars rek bii ñu génn. Mu doon combat boo xamante ni day wonewaat li nga xamante ni mooy Eumeu Sène moo dàq bëri ci làmb ji. Mu am ñaari yoon ndam ci kawam, ñetteel bi nag moom lay waajal moom Eumeu Sène ci kaw ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2. Waaye nag laaj bi mooy est-ce que Balla Gaye numéro 2 dina nangu kii di Eumeu Sène di ko daan ñetti yoon? Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñooy fans yu Eumeu Sène yi, nee nañ nag Balla Gaye numéro 2 dina daanuwaat ci kanamu ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, ndaxte Eumeu Sène moo ko dàq bëri, dàq ko xeex te ëpp ko lépp ci làmb. Waaye nag ñi nga xamante ni ñooy waa Géejawaay naam sax dañoo weddi woon ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 ginnaaw prestation boo xamante ni xaaruñu ko woon ci moom ba mu def digganteem moom ak Bombardier. Te Bombardier gis ngeen ba ko Eumeu Sène jàppee yàggul dara mu daan ko jël boo xamante ni jël bu set te rafet loolu. Waaye nag mbokk yi, jàpp leen li nga xamante ni mooy combat Eumeu Sène ak Balla Gaye numéro 2, combat bu nar a métti rek lay doon, ndaxte Eumeu Sène dina bëgg daanaat kii di Balla Gaye numéro 2 ñetteelu yoon. Waaye nag Balla Gaye dafay bañ ba tëdd ci suuf.